Sa Thiès bu arbitre ne prip mu dal sama kaw, duñ bëri 2 minutes, na taxaw rek fu ma koy jàpp, lamb ji jeex.
Et lamb ji bu ci amee ndam, jàppal ne yow ma xëy am na ko fa metti. Su ma ko dirigé wu, du ma dirigé.
Dëgg la père, yaakaar naa ne du ma fi ñëw ba ñibbi te waxuñu tamit si combat boo xamante ni tey àdduna yëpp a koy waxtaanee, muy Reug Reug Sa Thiès.
Non, boobu combat la, combat bu neex, combat boo xamante ni pour nga xam làmb dëgg ci ngay mën a toog évaluer làmb ji, toj ko, teg ko ci table ji. Parce que am na ñu bëri tey li ñu xool rek mooy xool nañu Reug Reug li mu def ci làmb mbapat ak ñi mu jot a jaar, jox nañu ko favor. Te it c'est normal, parce que bu fekkee ni da ngaa nekk ci làmb simple, fexe marqué ci sa empreinte ba nekk champion, dem ci MMA bi di ci defante ba marqué sa empreinte, nekk champion ba noppi, bore door bi gars yi yóbbu lu ñu la dara, te ñi ngay dajee yaa ngi leen di résumé di daan. Bu dee côté boobu mën nañu la jox favor, nangu ko nag, parce que it nag wax dëgg Yàlla phénomène la, booy bu garaaw la ci làmb, boo xam ne mbër bu ko sooraalewul rek ci mbër yi ci kaw, ku mu fi mu toll daanaka tax na ponkol yi ci kaw yëpp nooyal gi ñu doon nooyal, maanaam bàyyi nañu ko, parce que daa yor dooleem di daan ba noppi teg leen prek. Soo yor aw làmmiñam, ku ne ci mu gëm ne moo la man fuuf. Daanaka looloo tax gaay yi yëpp ñu ngi reyante, kenn taxawatul, parce que xam nga ne ñii ci sa kaw la ñu jëm. Sa Thiès it nekk booy boo xamante ne nii boo xoolee ni muy bëree ak fi muy jaar ak li koy daan, yow da ngay xam ne daanaka jëli sens rek lay ko gaa yi daan. Boo xoolee ci ni ci combat yi mu ñàkk, ay sàcc wala ay juum-juum lay daanoo, mais ñeneen ñi ñëpp ay minutes la leen di daan. Mu doon ñaari booy yoo xamante ne nii seen bëre bokkul. Kenn ku ne ci am nga foo xamante ne nii boo fa àggee sa moroom, boo fa àggee sa moroom te fekk sa moroom jëlut ay metukaayam, toujours mënatu ci gën. Parce que Reug Reug moo doon mbër boo xamante ne nii heure bu dikkee marche ci sa kaw, bu ngeen dajee da lay dëbb naax. Heure bu la dëbbee naax wala mu tee sa ñaari ngemb, day dëj tànk yi ci suuf boo mel ni lu nu pointé, teel a ralentir ak yow. Mën a too rëcc. Mën na laa lalli wër la ndombo. Heure bi mu lay laalee wër la ndombo, ci diggante boobu sax mën na laa roof ca baxal. Am na nu muy demee boo oyofee sax ci biir lalli bi fa la làmb ji jeexe. Te it boo dee ponkol ak noo mën a diisee, saa yu teye sa ñaari ngem mën na laa songle, sotti la, dóor ci suuf, wala mu sotti la, boo rëccee mu jargandal wër la ndombo. Mu doon loo xam ne Sa Thiès it def ko war a moytu. Parce que nag Reug Reug saa yu la dajalee pour nga génnati ci jafe na, te yow nga jàpp ko nekkul problème ci moom. Nga jàpp mu jàpp amul problème ci moom. Bu dee Sa Thiès it daa doon mbër boo xamante ne nii ku ne xam na ne neexul a contrôler, parce que day bët, day mbos, day fiile xàndal wer ndombo, di nga dik dal ci kawam songi sax mu fel sa bopp, jéggi la, wer la ndombo. Façon bu ne lay bëree, day buub ñaari tànk, te it day xeex, te bu xesee départ amatut arrêt, tànka teddoo wala mu tedd amat taxaw amatut. Te mu nekk mëninam boo xamante ne nii man bu ma ko yoroon damay xam ne lii bu ko bàyyi. Te gis naa Reug Reug ñi koy daan yëpp façon boobu la ñu koy daane, même ci mbapat yi. Dañuy dik jaxase ko mu jaxasoo ñu daan ko, waaye képp ku mu ko ci koosat ngeen benn benn ko ralentir combat bi, man mosuma gis ku ko ci daan. Da nga da lay daan wala ma puus la génne la nga ñàkk sa combat. Mais saa it boo xoolee ni façon yi muy bëree, parce que yaram bi yaramu jaan la, dafa nooy. Mën nga dikk daw daw laal rek mu fel la, wer la ndomb. Te it saa yu tebbee jàpp sa ngem te jàppoo, mën na laa xandal dugg fii ba nga foog ne foofa la mu génn fee. Mën ngaa nekk ci air bi di feey ba mu lay tër. Loo tax ñaari bëre yi pour nga favoriser ci kenn day xaw a jafe.
Day métti.
Te it bëre ba xeex day am. Parce que Reug Reug saar yi mu doon bëreet ak kii mën na ñàkk a nekk benn, parce que am na ñooñ da ngeen di koos seen combat, waaye kii day dikk ak xeex te boo ko répondre day song. Sa Thiès it pour mu calculer Reug Reug ne day doon ñi nga xam ne day dikk xeex ak ñoom ñi di ko bàyyi xeex bi, Day jafe parce que Reug Reug gis naa muy bëre MMA te ñeme na bëre fit na. Parce que tey kiy def MMA, maanaam bëre door nii yombu ko cee teg pression, parce que MMA daa am weq, am kut senu, am lépp. Te moom dina ko maîtriser boo ci gagné. Loolu tax lam mën ngaa dikk yaakaar ne kii dañ ko war a duma, mu répondre la même door mu daanu sax, am na nu muy demee, mën na ci am. Parce que am na nu doole, ñeme wante nanu, te xam naa ne Sa Thiès du bàyyi mëninam, te mën nga dikkee noonu it kii bañ a bokk ak ñi nga doon def noonu, mu répondre la. Mën nga jël coup perdu reer, ñu song la, door la ci suuf, te ku ci jekku sa moroom daan. Mën nga dikkit yow bëgg a bëre, yow Reug Reug nga jël coup perdu xalam, waa ji day profito. Loolu mooy combat boo xam ne tey pour nga calculer ko, mën naa ne daan gi rek, képp ku ci daanu, man damay génn rek suur boobu Yàlla daa dogal nga war a daanu. Mais ku ne ci am nga argument yu daan sa morom, te ku ne ci li ngay bëree am na foo xam ne arrangé wut, boo fa àggee rek maanaam folu nga, muy Reug Reug muy Sa Thiès.
Ñoom ñaar ku daan moom da ngay yëg.
Non, ñoom yéeg nañu ba pare, même ku daanu sax da ngay yéeg. Parce que combat bi moo fi toll, parce que mu ngi mel ni combat Modou Lo Balla Gaye. Balla Gaye da koo daan, waaye danoo ànd continuer. Parce que da ba Reug Reug daa Balla Gaye, Modou Lo daa walbateeku rek wut lu gën a yomb, jaar daan dem continuer.
Continuer yoon.
Te làmb jooju ku ne xam na ne day fees del. Ñu ci félicité sunu mag, sunu nijaay, sunu père Gaston, di ko ñaanalit wax dëgg Yàlla, Yàlla fàgg boppam. Mu doon koo xam ne sunu père la, sunu xarit la, sunu lépp la. Man wootante na ma ak téléphone moom barki dem boo njaay, sama xel di ci daal lool. Di ñaanal makanit Sénégal jàppale ko, ñaanal ko mu taxaw, Yàlla may ko courage bi Gaston amoon ak audace bi mu amoon ak relation yi mu amoon pour sponsor yi wóolu ko, Yàlla may makan loolu. Parce que it nag wax dëgg Yàlla, ku ne dañ koy nangul la mu mën. Parce que làmb ji, saa yoo déggee ñu ne la làmb ji daa taxaw wala daa dee rek, mooy Gaston Production dafa retiré wu. Mais saa yu ñëwaatee, boo xoolee da ngay gisaat làmb yëngu. Parce que nit ku ne it di nga nangu li mu mën boo xoolee ci jàngat. Parce que saa yu dikkee, promoteur yu bëri di nga leen gis ñu ñëwaat ci combat yu mag yi di ñëw, mais heure bu ñëw bu taxawee rek, gaa yu bëri dañuy taxaw ragal, te it c'est normal. Parce que da ngay calculer ne kii nii temps bi mu def ci làmb ak li mu ci man, bu demee boo làmb ji mu ragal ne bu teggee mën naa am problème, boo taxaw rek yow dootoo am courage. Mais boo xoolee saa yi ñu dikkee rek, làmb dootoo dégg ñu naa laa làmb dee na, làmb yàqu na, mbër yu mag yëpp dañuy bëre.
Dañuy bëre. Am na solo. Yaakaar na ne gis nga ay vidéo Reug Reug, gis nga tamit ay photo yu génn barki démb mu doon contact. Ñu bëri nee nañ ne dafa jël poids, dafa diis. Diisaay boobu noonu, sa gis-gis, Sa Thiès mbër buy songu la moo tax mu diis wala?
Diisaay, xam nga diisaay moom léeg-léeg nit a koy gis. Parce que nit ki yow mi sa caméra bi boo bu arrière atoon 2 mètres ci kanam, man mii damay tuuti, waaye boo avancé waatee tuuti mën na maa nekk ponkol sa kaw. Xam nga tey ay vidéo pour nga xam ci diis ak oyof amul. Parce que xool nga ko làmbi Tafaatin ji. Ñëpp dañu doon naa Tafaatin daa wàññi poids, ku toll ni Bombardier doo wàññi poids. Xool ne Bombardier daa diis. Mais Bombardier ak Tafaatin bi ñu taxawee kere, yow ko ëpp. Xam nga ne Tafaatin ne ko loo laars ko, kenn du taxaw ca làmb ja naa Tafa dafa wàññi poids. Affaire bi noonu loolu rek la. Aussi Reug Reug fi mu toll nii, âge bi mu toll ak li mu entraîné, yaakaar naa ne poids bu mu yor rek mënu ko empêcher. Moom lu mu yor rek xam naa ne dëgg la, parce que moom dafa ñeme entraînement. Lu mu yor rek nga gis ko ci yaramam rek, gisuma lu ko ci mën a empêcher. Avantage la ci man sama gis-gis. Parce que nag xale bu fekkee ni amoo 30 ans, yaa ngi entraîné toujours, yor nga as boo xamante ne nii même boo entraîné wut woon sax da nga toll fi góor di amee doole dëgg-dëgg. Kooku man poids boo yor d'accord naa, mais li ma bëggul mooy nga dem ba am 40 ans wala dem ba am 38 ans mosoo am poids, boo nga jékki sol poids. Man poids boobu ñaare du ma ko yomb a gém.
Kon combat bi daal yaakaar woo si comme li si gars yi di tiit noonu daal, ay Reug Reug dafa diis bu ñu yeggee suuf.
Non, non.
Seen njëkk koo jóg ak yooyu daal.
Non, est-ce que ñoom seen combat boobu dina am ay yegg suuf jëkk a jóg? Parce que Reug Reug nag yomb da moom yomb maa gis muy def ay quatre apek ay lii de, ñi koy daan jël yu leer nañ la nu koy daan. Mais jëli caaxaan yooyu yomb maa gis ñu daan ko de. Ci biir bëree nga koy daan.
Mais Reug Reug de, man gémmu ma ne nag war naa yor poids boobu day rëb du mën a jóg. Kon ma ne xanaa kon poids bi àndul ak entraînement, parce que nag lu mën a am poids bi na nekk entraînement rek.
Ñoom ñaar, ku dàq xeex?
Ñoom ñaar, xam nga xeex yi, boo xoolee seen xeex sax, ñoom ñaar yëpp benn la, parce que ñoom ñaar ñëpp gisoo ku ci sànni ay arrêt gauche droite yu jub. Ñoom ñaar ñëpp boo gisee xeexu njëkkante la ñuy xeex, bàcc fu mu dal baax na ba ngay song, parce que gisoo kenn ku ci organiser xeexam. Parce que nga organiser xeex mooy arbitre soufflé rek nga door waa ji arrêt, xool ko, déglu ko mu départ ak droite, nga départ ak droite, wala door arrêt, door arrêt, déplacé wu. Ñoom ñaar ñëpp boo xoolee xeexu ngiroo la ñuy xeex, bu nu xesee déclassé amatul taxaw, tel tel mu dal la. Boo xoolee seen ñaari xeex yi daanaka benn la.
Kon le 5 mars daal amateur yi dinañ kontaan.
Non, kooku xam nga ne combat amateur la, kooku kay waxatuñu ko, combat bu neex la.
Te am combat spécial bu neex bu ci nekk muy Doudou Sané ak Mbul.
Ah, Doudou Sané ak Mbul, combat boobu it combat comme yi ma la wax la de. Parce que Mbul.
Auguste la mujjee daan Thiès.
Auguste la mujjee daan.
Mbour foofu la.
Mais Thiès avance am daaw ba léegi mu nga fay taxaw, benn booy xalaatu koo laal. Doudou Sané nag nekk na mbër boo xamante ne nii moom boo ko xoolee tey, saa yu départ ñi mu fi bëreet rek ku mu jàpp da lay seq sànni. Mais nag Mbul daa doon mbër boo xamante ne nii gisuma bëre, mais gis naa loxo yi diis na façon diisaay boo xamante ne nii am benn puissance boo xamante ne nii ci xeex avantage bu rëy la, parce que Doudou Sané it gis naa yi muy bëree ñaare ngarde bi fermé wut. Te bu cuunee ba loxo Mbul daan ko dina yàq lu bëri ci bërem. Mais xam naa ne Doudou Sané moom air bu rentré Mbul ba àgg moom, gëm naa ne it Mbul moom amut lu mu mën a amaat foofu. Bu rëccee loxo yi ba jàppanteeg Mbul, am na avantage. Waaye nag li muy bëreeg gaa yi nii di xaar li ma gis mu mujj bëre fii, loolu it bu bëreeg Mbul mën naa jël kawo wala mu jël ku tarxis reer waa ji tamponné ko wala mu jëkkli ko. Ku di entraîneur am it war nga xool foofu, parce que Mbul moom boo xoolee Tapha Tine nit ñi ñëpp moo leen ëpp loxo ci kaw, moo leen ëpp puissance loxo.
Loxo bu diis la yor de.
Voilà, loxo bi diis na te ñeme na weñ, ñeme na entraînement, ñeme na boxe. Man xam naa ko bu baax, Thiès lay bëre. Pour Mbul bañ koo fooge comme mbër yi nga xam ne da ngay waaxu rek dikk daan te doo ko teg si yoon. Dina ko teg si yoon ne man nag moom bu ñu jàppantee moom ci Doudou Sané laay teg moom. Parce que Mbul mosuma koo xamal bëre. Ba bëggee dégg-dégg. Mais gis naa Thiès booy kii def ko door mu daanu. Ogis boo xoolee doomu As Mbaay bi def ko tuuse, combat ba foofa la yem. Te it yàgg na fay bëre comme combat yooyu, daanaka mën naa ne ñi mu fa door seen bore àgg wala mu door leen ñu fayu bëriwut bëriwut. Thiès gépp moom fu mu la dooree daanaka làmb ji fa lay yem.
Loxo bi daa diis de.
Voilà.
Am na solo père, yaakaar naa ne bu amul loo ci bëggoon a yokku rek laataa ngaa tàggatoo.
Waaw, li ma ci bëgg a yokk mooy maanaam di leen gërëm, parce que sawar naa jàkkaarloog yow lool, parce que sama doom baay nga. Parce que man Aliou Ndour laa tudd, yow nga tudd Bokar Ndour.
Macha Allah.
Xëj na boo gisee Bada Dione ji ki nu tudde daa xaw na mel ni ñun. Doon nit kuy def social, jiite coopératif Réfane, nga xam ne jamono yi nuy séddale engrais bi Bawol ak peese gerte yeeg yëpp, moom moo nekkoon président coopératif am tur. Te dèjà ñooñu moom saa ñu la ko tuddee rek mu ngi mel ni ñu tuddee woon la Bombardier tey. Daanaka tur boobu rek moo lay topp, parce que moom la ñu xam. Di ko ñaanal ak njabootam yëpp, Baye Aliou Dione, Yàlla xari ko aljana. Di ñaanal Bawol it, di ñaanal sama mbër yi it, école de lutte Bada Dione, écrit Bawol, écrit Bawol mbooloo, écrit Ngunjaan, écrit Colobane, xam nga, écrit Robës, écrit Plateau, écrit Soumbédioune ak écrit yi nekk biir Medina yëpp. Ma leen di ñaanal promoteurs yi geesu leen. Ñoom it ñu bokk supporters yi it xam ne Bawol la ñu dëkk, Medina la ñu dëkk. Bépp mbër buy bëre ci Bawol, muy Kewel, muy Forza, muy Diène Kayre, muy Njaaxum, muy Mbay Guy gi, muy Buur Siin, xam nga, muy mbër yi fi nekk yëpp, Mor Kankang, xam nga, ñoom Ali Diouf Cargo, ñoom Ngel Jon, gars yi jàppale leen, nga xam ne dootul am support kii supporteru Kewel la, Kii supporteru Bébé Diène la, kii supporteru kii la. Ñuy def rek mbër mu ciy bëre, ñu def benn bloc, supporter yi dem supporter ji ko.
Ñu dëggal 1000% bi daal.
Voilà, déggalit Bawol sans frontière bi, nga xam ne dañuy jàppale seeni mbokk, parce que nit ki it amul lu ëpp mbokkam. Parce que man lii ma fekk nii tey, sama liggéey ngal ma fekk may liggéey, nga woo ma rek ma départ ñëw di wax ak yow. Tey xëj na man làmb wuutuma ci dara, amuma ci dara, musuma ci am benn dërëm bu dugg sama poos, te it ñaanuma ko Yàlla sax nag di ci fee. Mais nag nit da ngay nangoo jëriñ sa ay mbokk. Bu say mbokk jógee nga nangoo social. Social mu ngi défendre ci ku ne mën nga ko. Parce que comme mënoo joxe xaalis, am nga xel mu rafet. Mënoo joxe xaalis, mën nga kii di bëre ji, nga dagg sa billet 1000 francs wala 2000 dem supporter ji ko. Loolu yëpp ci jàppale la. Te mbër yi it maanaam xam ne supporters yi fawit ngeen am respect ci ñoom, am cër ci ñoom, joxante cër ci seen biir, nangoo jàppalante, ku ci xewle sa moroom ñëw jàpp. Loolu rek mooy seen avantage. Te man comme coordinateur u Bawol laa, ci loolu laay dox di defar, di leen dimbali rek ci seen image. Ak itam li nga xamante ne nii xëj na comme am naa kàddu, comme li ma wax ci Tapha Tine, parce que bu nit ñi bëggee naa kii dafa ragal, kii dafa ragal kale, mbër kenn ragalul kenn, mais da ngay xool fi sa avantage nekk ci sa xaalis. Parce que boo liggéeyee boo àgg fen fi nag, li des mooy récolter.
Dëgg la.
Am loo xam ne da nga ko investir, mais bu dee combat toujours da nga naan naa daan kee rek, wala coow li bari na, wala gaa yi ngi naan nanu ko ragal. Loolu yaakaar naa ne jikko mbër bu ndaw la, te xëj na Tapha Tine passé na foofu.
Dëgg la.
Di la gërëm, di leen sant, di nuyu it Lamine bu Lutte TV ak Bës. Ñu doon ay booy yoo xamante ne nii booy yu yaru la nu, booy yu am ambition la, nit ñoo xamante ne nit ñëpp dañu leen a respecté. Moom la nu ñuy may ñaan rek seen diggante yàgg.
Amiin.
Di wax xamal boos it ne ko Bokar mii sama doom baay la, te liggéeyam rafet na, te it sama rakk la, parce que séeréer la comme man. Xam nga ñu jàppale la yow itam. Wax dëgg Yàlla nga àgg ci fi nga bëgg a àgg, boo am sa télé boo xam ne sax yaa ko moom.
Amiin, incha Allah.
Jërëjëf.
Ñu bokk lépp. Kon yàlla na Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi rek, bàyyi la fi ba si kanam a kanam. Ñun moom mbégte la ñuy am rek ak contentement di jàkkaarloog yow, parce que yëg-yëg bi, yitte bi, xam àdduna bi, te loolu yëpp yaakaar naa ne ay ndaw lañu, waaye yëpp dañ koy seetlu. Kon yàlla na sa jàmm yàgg. Di jox ñëpp rendez-vous Papa Ndiaye ba beneen yoon, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Sa Thiès bu arbitre ne prip mu dal sama kaw, duñ bëri 2 minutes. Na taxaw rek fu ma koy jàpp, lamb ji jeex.
Lamb ji bu ci amee ndam, jàppal ne yow ma xëy am na ko fa amee. Su ma ko dirigé wu, du ma dirigé.